Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu Borom moom liberté, Yàlla na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew julli. Yàlla mi nga xam ne moom yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ci contentement lay doon toujours rek ak mbégte di leen wan li nga xam ne mooy njabootu làmb, actualité avant, pendant, après combat. Tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Malika, seet si fi champion bi nga xam ne macha Allah, il a fait ses preuves, jàmbaar, dajanteeg ay moroomam, am yoon bu metti macha Allah. Mais samay moroom, samay moroom, tey Ndigal la am, nga xamante ne ni doomu Géejawaay bi. Ndigal ku bëreeg Jacob Balde, ku bëreeg ay ndaanaan macha Allah, bëreeg ay champion, waaye am champion bu leen boole ñoom ñaar, kii génn ci, kii des ci. Ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy le 16, Albourakh Production moo ñu woo fële ci Arène nationale. Ku ne xam na ni boobu mooy daj dëpp gi. Aïcha, ñu nuyoo ak moom, waxtaanee li nga xamante ni mooy lamb ji ak mbokku internet yi. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw Feuz, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, di nga nuyu, di nuyu xam nga àdduna, di nuyu fii nga ma fekk tey jii muy Malika. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi jóg si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, may ñaanal sama yaay yàgg xare ko si àjjana yi gën a kawe, di ñaanal paa bi yàgg fekk njaboot gi, famille bi yëpp. Xam nga, di nuyu waa Malika yëpp, Kër Massar, buun benn barak, Tëgi Marin, Àll Bay Ñaax, xam nga, Gudda buun yëmbal yëpp ak Malika yëpp, ñu ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di ngeen ziar, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk si prison yi, nekk fa di xam nga suñu ay waay nekk fa, ñoom ci kii xam nga gaa yëpp, di ngeen ñaanal Yàlla jàmm, di ngeen ñaanal Yàlla ñu génn foofu ak jàmm. Xam nga, di nuyu suma staff, di nuyu ñëpp, di nuyu famille omarienne bu baax a baax a baax, di nuyu waa diaspora bi ak képp kuy bëggee Bulldozer, di nuyu samay mbokk bopp, sumay nit, samay ñëpp daal. Yeah.
Aïcha, ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku internet yi ba pare, Bulldozer nee na joxaguñ ma samay moroom, ñoo bëgg bëreel, dañoo ragal, ñi war a ñëw waru ñoo ñëw, parce que fi ma bëgg a fekk course bi, ñii ñoo la koy may. Tey ñu jox la ki nga xam te ne mooy Ndigal, combat bu.
Waaw, xam nga, sant Yàlla rek. Ndigal moom, wax dëgg Yàlla, xam nga, combat ga comme combat yi fi daan am rek. Waaw, man comme sama combat yi passé rek laa ko jàppee. Waaw, wax dëgg Yàlla, Ndigal moom, wax dëgg Yàlla, comme sama combat yi passé rek laa ko jàppee. Te incha Allah le 16 ñu ngi koy waaj bu baax, di nuyu Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, di ngeen nuyu bu baax a baax baax, di profité, xam nga, di ngeen remercier bu baax a baax a baax. Waaw, di ngeen wax ne le 16 daal, incha Allah rabi, buñ dugg see stade, bu waa Malika dugg see stade, waaw, dañ xam ne du mën ak Ndigal bu soobee Yàlla.
Du yàgg Ndigal muy adversaire bu coriace, parce que daan naa armée rek doy na. Bulldozer maa la mën, te gis nañ boobu ba léegi muy demee fugg boo xamante ne nii macha Allah ak trop de confiance. Noo gisee sa adversaire?
Waaw, xam nga, wax naa ko, gis naa ko, mi ngi wax rek wax ju bari rek. Xam nga, tey ji bi muy daan armée, ñëpp xam nañu armée boobu mi ngi amee ay problème genou, mënul woon sax sukk entraîné. Xam nga, gars yi wax dafa waroon dugal médical sax, mais dafa forcé dem bëri ji. Xam nga, yàgga def li mu def. Xam nga, mu bëgg a takk rajo yi nag. Waaw, dégg nañ li mu wax yëpp, na xam ne li mu wax yëpp gars yi dégg nañ ko nag. Waaw, li mu taxaw ne Thiat Malika, Buun, Yëmbal, Kër Massar, amul bëgg mbër bu ko fi mën a daan. Tontu naa ko nag, nee naa ko boo njëkkee woon si man, wallaahi azim, yow yoonu Malika sax dootoo fi jaar.
Moom Ndigal.
Waaw, bu njëkkee woon fii nii, bu njëkkee woon si man, yoonu Malika sax du fi jaar. Biir gaay wagaay wataagaay maa la ko wax, te le 16 dinañ ci xam dara.
Bulldozer nag am nga mbër boo xamante ni macha Allah am na doole ba pare dafa xajam si biir bëri.
Non, Ndigal man doole. Ndigal amul bëre bu jaaxal gars yi. Biir ngaay wagaay wataagaay, Ndigal amul bëre bu jaaxal benn mbër, parce que tey jii Ndigal jàpp ngay def nengeeñ nga bopp bi taxaw di nga xaar nga def action bu baaxul mu contre ga. Yaa xam naa ne kooku moom yomb naa bëreel. Jafe.
Amul bu mu nëbb.
Waaw, non, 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 Ndigal bu mu daree bëri ba tey noonu rek ñëw jàpp taxaw nga def action mu contre ga, moom sa action ngay defee action. Kon yaakaar naa gis nañ ko bu baax te xam nañ ko bu baax a baax. Ndigal du mës a jël initiative si combat. Waaw, musul am combat mu taxaw jël initiative am wala xam nga forcer dara, déedéet, du ko def, day taxaw xaar. Waaw, mais nag nga xam ne Bulldozer nga fi nekk de, Bulldozer nga fi fekk. Waaw, du ma ñoom armée wala ñi mu doon bëreel de. Waaw, déedéet.
Waaw, mais adversaire bi tamit yaa ngi koy soog a am de, adversaire boo xam ne dëgër na bopp ba pare.
Non, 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 déedéet.
Yaakaar ñi fi jaar gën a tàng.
Fuuf sax Kaw Gourdin mi ma mujjee daan rek moo ko gën a tàng, parce que Kaw Gourdin ñoom ñaar ñoo ma si niir, man dama ko daan. Yaa ngi dégg? Adversaire yi ma bëreel si sama yoon, déglu, adversaire yi ma bëreel man sama yoon, Ndigal bëreewut ak ñoom. Yaa ngi dégg? Ndigal kan nga fi daan ay booy tàng, xam nga da nga koy compter sax. Yaa ngi dégg? Ñi muy wax, ñi ñuy wax noonu ñëpp booy tànguñu. Yaa ngi dégg? Dama ne bu njëkk woon si man dootu jaar fii nii, yoonu Malika dootu fi jaar. Biir gaay wagaay wa taagaay te li mu yaakaar amul.
Maa mën, maa ëpp doole te maay daan, dëgër ci ba bëgg a dee nag am ci fu.
Waaw, loolu wax nga rek, xam nga loolu moom ñu dékk nga micro nga wax, man ni su ma neexee ma wax ko, man ko maay maa mën, maa ëpp doole te maay daan. Waaw, loolu moom su ma neexee man mii sax ma wax ko, mais affaire biir géew bëgg bu duggee si géew ba ak bi wàccee loxoom génn suñu diggante, non, dina xam ne góor Yàlla dëgg nga dajal bu soobee Yàlla.
Bulldozer, est-ce que dina xeex? Kenn du ko wax, mais ak sa adversaire bi nga xam ne moom nga am, est-ce que mën nañ xaar ngeen construire ñaar?
Ah mais bien sûr, xeex par force la. Moom nag day bëgg a daw xeex bi, xam naa ne moom ren nga am si combat bi muy bëgg ma xaaj ci si kaw mu dew jël ma, mais lépp pare naa ko. Waaw, lépp pare naa ko, incha Allah, bañ xeex bëgg xeex bu soobee Yàlla, loolu moom man maa ko wax.
Ah, Balla Gaye koy ngemb de.
Waaw, man waa Malika ñoo may ngemb, man waa Malika ñoo may ngemb de. Waaw, lijjanti ma kenn, waa Malika ñoo may ngemb, waa Malika yi may ngemb laa lijjanti.
Yéen ñaar, est-ce que amul règlement de compte? Parce que xas-xas loobu ci seen diggante yéen ñaar, kii nee na ma li ma la mën a wax daal mooy yaay nguur yi ndax dama laa baal, yeneen yi nga xam ne waxoo ko ko, yeneen yi nga xam ne wax na la ko, yéen ñaar lan la?
Non, dara, xam nga moom jikkoy jigéen nga yor, ay dàggasante ak xasante yooyu moo ko neex, te man yooyu nekkuma si. Dégg naa ko temps yi passé yi mu wax yëpp dégg naa ko, xam nga, mais du ma ko si tontu parce que xam nga man yoruma jikko boobu ay nekk si dàggasante. Man làmb wax dëgg Yàlla du affaire de dàggasante, làmb affaire de góor la, du affaire de jigéen, du affaire de théâtre. Te moom li ma ko wax rek, li ma ko waxoon mu metti ko rek, comédien la, te wóor na Yàlla comédien la.
Comédien buy bëre la.
Non, bon bëre Ndigal def fi dara extraordinaire si làmb. Ndigal Aziz Ndiaye, Ndigal Aziz Ndiaye buur jëm na koo buux ba sonn. Aziz Ndiaye journée yi mag yi mu daan tëgg yëpp Ndigal da siy bëre, buux nañ ko ba sonn demul. Yaa ngi dégg? Waaw, ñoom xam nga ñoom dañoo am, xam nga Ndigal bu taxawee sax di xas di wol di wax ay affaire, xam nga na lijjanti détails yooyu nekk Géejawaay, ñoom seen détails yooyu nekk Géejawaay. Waaw, ñoom nañ ko lijjanti te xam nga bañ a lijjanti ñun suñu ay détails. Ñun ñu ngi si jàmm, amuñu benn problème. Ñun suñu écurie xaajoo ko wuñu, xaajoo wuñu, chaque jour ñi ngi ànd. Yaa ngi dégg? Mafia bi chaque jour ñi ngi ànd, ñi ngi tegu si yoon, xeexuñu, xuloo ñu, jotewuñu dara, ñu ngi si jàmm. Suñuy mag, suñuy kilifa ñi ngi ñuy teg si yoon. Yaa ngi dégg? Amuñu benn kilifa bu ñuy xaajale, ñu ay kilifa ay mag yi ñuy teg si yoon ba ñun ñëpp ñu ànd, suñu xol yi di ànd. Xam nga ñun noonu lañ mel. Ma ne ko waaw, ku am yeneen ay détails nag moom yéen a xam, man ñun moom nekkuñ ci yooyu. Ñun ñu ngi si jàmm yaa.
Ñu gis sa dernière sortie bi nga def préparation boo xamante ni macha Allah, mais nga ñëw bëriwoo. Tey li nga xamante ni yaa ngi koy réserver say supporters.
Waaw, kii dégg naa ko nag, nu mu tudd, Giro Seras, di ko nuyu de passage. Dégg naa ko fan yii passé mu def benn émission ne tant que bëriwul rek man du am jàmm. Man ko su ma jógee si combat bi, bu bëggee mu jàpp dimanche ma fekk ko géej, ma fekk ko géeju Parcelle. Waaw, ñu reeral ko. Xam naa ne loolu mooy gën a yomb. Waaw, saa bu ma wooyee rek, saa bu tanee, heure bu ma woo, mi ngi sama numéro, heure bu ma wooyee téléphone, incha Allah ma fekk ko géeju Parcelle. Waaw, bu soobee Yàlla, loolu moom saa bu ko bëggee, wóor na Alxuraan, loolu moom gratuit laa koy may. Saa bu ko bëggee ma fekk ko géeju Parcelle, ma ñëw mu takk ngem, ma takk ngem. Waaw, man ko nañ bëri 10 combats. Waaw.
Ma yaakaar ñaata victoire?
10 yëpp maa koy daan parce que maa ko mën. Waaw, kaw gu moom Giro Seras keroog yàgg da koo dimbali rek, ndimbali Yàlla la am rek, xam nga ñëw tombeek mu begese, mais keroog su bëri woon Dina daj gu metti bu soobee Yàlla. Waaw, loolu moom amul sa xaar ma dem te ñoom dama pare woon si lépp. Dama pare woon si lépp taxaw di ko xaar, voilà.
Côté supporter, fan ngeen toll? Parce que gis nañ mobilisation bi la topp bi passé ute na ak mobilisation yi nga xamante ni daan na topp kii di Bulldozer. Tey lan ngay waaj? Parce que journée bi ngay bëre dafa nekk journée boo xam ne li may wax rek, combat bu ci nekk tëj na arène nationale.
Waaw, non, booy yi moom wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, parce que nii nii rek yaa nii ñi ngi xaw ma démb rek ñu ma koy wax ne ma jënd nañ, am nañ njëgu deux bëgg, njëgu deux bëgg billet, te ku ne xam ne billet 6000 la, dafa cher, mais xam nga ñoom jënd nañ ba am njëgu deux bëgg te dinañ ko dem jëndi. Xam nga ñëw pour ñoom, xam nga supporters yi dem. Ku ne xam ne Malika moom instant bi yëmbal dañoo jug di jàppale seen ay mbër, parce que tey jii gars yi dañ daan dem di jàppale yeneen mbër, xam nga di dem di supporter yeneen mbër, mais kuy wàllu yaani rek daa fekk sa dëkk tëggul. Yàlla def na fii yëmbal Malika fii nga kerem bu nekk, booy wax champion yëpp fii lañ nekk, muy si poids léger ba si poids lourd, amul champion bu dul naataab. Catégorie boo dugg am na poids bu fa nekk, nekk fa champion. Yaa ngi dégg? Kon xam nga ñun moom wax dëgg Yàlla ñu ngi si ñu war a nekk di ñaanal tamit suñu rakk Buuba di bëree dimanche, di ko ñaan mook Buur Siin, di ko ñaanal Yàlla Buuba Yàlla may ko ndam bu seddu guy si kaw Bool Siin, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Aïcha Bulldozer, bala ngaa tàggoo ñu ñëw ci li nga xamante ne ni mooy làmb ji, nan nga gisee grand combat?
Combat ban?
Combat bi nga xam ne mooy Ama Baldé ak Franc.
Waaw, combat bu neex la de, Ama Baldé Franc moom dëgg Yàlla combat bu neex la, parce que ñaari attaquant la, te ñaari attaquant moom bu ñuy bëre rek day neex. Ñaari attaquant moom bu ñuy bëre rek day neex, parce que kenn du bàyyi sa manin, parce que ku si bàyyi sa manin rek di nga juum. Combat ga, mais en tout cas man daal li ma jaaxal si làmb ji mooy gars yi teg nañoo jël victoire bi jox ko Ama Baldé. Waaw, parce que man ni man damay dégg gars yi ko wax ngeen naan Ama Baldé da koy daan, Ama Baldé mara yeeg mara TikTok yeeg ñëpp, Franc mënul bëreeg na, mais na def très attention. Waaw, na def Ama Baldé na def très attention, nga xam ne combat gam combat bu mat combat. Franc yaakaar naa ku ko bëgg a daan du wax ju bëree kay daan de, du di nga liggéey gu sérieux. Waaw, parce que jàmbaar ga te ndaanaan ga. Ama Baldé nag suñu grand ga, moom nga njëkk a xam si mbër bu mag muy fréquenté fii yëmbal benn baraak si kër Malo Seras boobu ñu nekk ay xale yu ndaw. Xam nga bu ñu bëggee làmb trop trop trop, xam nga moom bokk na si, parce que moom bokk na si ñi tax ñu njëkk a gis ay mbër yu mag wala affaire demee noonu. Xam nga kon ñoom ñaar ñëpp ay Franc tamit suñu grand ga. Xam nga parcelle ku ne xam ne ni ma fa mel, di ngeen nuyu bu baax a baax a baax, di ngeen wax na daal combat bu neex la te que le meilleur gagne.
Aïcha, lan ngay tàggatoo ak mbokku internet?
Waaw, santaat Yàlla rek, jóge si yéen bi di jox ñëpp rendez-vous le 16 yee ñëpp ñëw. Ñu mënul demee saat code yi gars yi nañ ko jënd. Yaa ngi dégg, te waa Malika yëpp ñi ngi pare, ñi ngi def sensibilisation di woon gars yi ni ñuy jëndee code yi, ba am na sax ñoo xamante ni ñi ngi jënd, ñi ngi teel a commencé di jënd seen ay code. Xam nga affaire yooyu, man mi rek presque ñi ma jëndal si semaine bii passé, ñi ma jëndal si ay nit code bëri na, parce que di ngeen won xam nga ni ñuy jëndee code beeg yooyu noonu. Kon yaakaar naa am ñi ngi koy pare bu baax a baax a baax, di ngeen woo ñoom ñëpp nag, képp ku may jàppale maa ngay woo. Xam nga di nuyu suma gars yi waa parcelle, ñoom am di ñoom ñëpp maa ngi di nuyu. Xam nga Ahmed Touré, xam nga Ahmed Touré doom yaay parti 6, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko béggee. Xam nga gis naa taxawam si man. Xam nga gars yëpp daal awma seen fay. Suma grand borom Safar ji Events, Ahmadou Bamba Sey, nuyu naa ko bu baax a baax. Suma manager Matar Ndiaye, gis naa taxawam tamit si man. Xam nga ñi nga xamante ni mooy les jumeaux Sall, les jumeaux Ousseynou ak Assane, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Vraiment jàppale nañ ma bu baax a baax a baax. Xam nga ñu ngi may taxaw daal bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu suma staff, di nuyu waa Malika yëpp, di nuyu Ndiogu Sow ak mouvement MRV bi yëpp, suma papa Ndiogu Sow ak mouvement MRV bi yëpp, ñi ngeen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar. Gis naa seen taxaw bu baax a baax a baax aussi si man. Xam nga waa Malika ñëpp, yëmbal maire Malika Babacar Ndaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga ñëpp ñi nga xamante ni daal man dañ may taxaw, di ma doogeel, di ma yokk doole, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen woo si làmb ji. Xam nga di woo ñëpp nag, suma grand Talla Diop, ah suma xam nga grand Mbodj, ñoom daa xam nga suma grand Doudou Ndiaye, ñëpp daal maa ngi leen di woo. Incha Allah le 16 ñu dem jëli ko ñibbi si waat. Benn gëm-gëm nga am le 16 muy damay dem jàpp ndigal duma ko daan ko, te incha Allah rabi noonu lay demee bu soobee Yàlla.
Aïcha, mi ngi noonu Bulldozer, ñu ngi lay kontaane bu baax ci disponibilité bi. Ñu naan leen Aziz mooy Baye, Baye mooy Aziz, Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko. Ñoo xewle le 16 fële ci arène nationale. Nee naa la ci gis ngeen combat yi nga xamante ni ñoo ci nekk, combat bu ci nekk rek macha Allah grand combat la. Kon le 16 incha Allah, que le meilleur gagne.